Bana am ci liggéey bi.
Mu ngoog, muy situation boo xam ne ñoom lu toll ak 6 weer ñu ngi muñ, te boobu ba tey itam ñu ngi artu.
Waaw, jafe-jafe la boo xamante ne ñoom ñu ngi koy dund. Am na benn période sax ñu demoon ba banque seen loxo. Gis nga Sénégalais yi dañ ci amee difficulté, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy jël mbalit mi, xat yi, bu ñu banquee seen loxo, je pense que jigéen ñi ñoo koy gën a yëg, surtout ci kër yi, parce que mbalit yi dina bari ci kër yi, mais du ci am même dans les quartiers. Daanaka pour nga dund fa dafay am jafe-jafe, ndax nit ñi dañu dem ba dootuñu ko mën a garder ci seen ay kër, ñu génnee ko ci li nga xamante ne moom mooy boppu koñ yi. Benn moment demoon nañu fi ba rencontrer seen ministre de tutelle, ba waxoon ay garanties yoo xamante ne également le gouvernement jëloon na ko par rapport ak seen situation, jaarale ko également ci ki nga xamante ne moom moo dirigé kër googu te nag nekk ki nga xam ne mooy seen intermédiaire. Aujourd'hui, je pense que bu fekkee ne reprendre nañu li nga xam ne mooy liggéey bi comme ni ñu leen ko waxee woon, moment bi nga xamante ne tey ñoom ñi ngi xaar li nga xam ne moom mooy protocole bi ñu signé woon, ñu respecté ko, nañu ko respecté, fay leen bor yi nga xamante ne ñoom la ñu ameel, rawatina période bi nga xam ne ñu ngi ci période boo xamante ne bëri na coow déjà. Boo ci tegee leneen loo xam ne mooy front social, je pense que beneen jafe-jafe lay doon.
Mu ngoog, Fatou Abdou, ñu wax ci leneen mu jëmale ñu ba diwaanu Kédougou. Ab ay samba boy yu yore woon ay gànnaay, ñoom ñoo braqué ab point de transfert d'argent bu nekk ci Kumbu Turu. Naka noonee lu tolloog ñeenti doomu aadama ñu faat seen bakkan, koppar ba fa nekkoon itam lépp daanaka moom la ñu yóbbaale. Ñi ci ñàkk seen bakkan bokk na ci ñaari doomu Burkina, benn doomu Sénégal ak benn doomu Guinée. Ñu on ci ay leeral daañ ci ñëw kon ci suñu yeneen i jotaayu xibaar, ànd ci ak suñu correspondant foofule di Mamadou Samoura. Ba tey ci wàll wi, ni ki tey ci suba la ñu teg bët ñaari néew ca bee bu Bukot, ci lu soriwul dara Cap Skirring, muy ab vigile ak benn charpentier. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ko teewee, ay ab bal la ñu leen tiré ci kër bi nga xamante ne moom la ab couple franco-sénégalais nekkoon ndiki démb. Ki nga xamante ne nag moom la ñu njott ni moom moo def yëf yi, la ñu xam ne mooy ba mu ko defee ba noppi dafa daal di daw. Gendarmerie bu Cap Skirring daal di ubbi ab enquête. Daañ ci ñëw ci ñu yeneen i jotaay xibaar itam, on ci ak Abdourahmane Diallo. Fatou Abdou, ñuy gis muy tey di fan yi ñu weesu yëpp, ñàkkub kaaronge gi fan yi dafa gën a yokk.
Waaw, bari na quand même, parce que déjà daanaka semaine bee weesu da nga doon gis ne li nga xamante ne moom mooy agression yi ni mu bare, nit ñi dem ba sax ray yi également noonu la bare, noonu it la mel fii ci Dakar, mais également même dans le sud du pays, ci li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe yu askan wi di jànkonteel. Loolu nag, je pense que les forces de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci seen liggéey, oui, parce que ñu ngi veiller ci li nga xam ne moom mooy kaaraange askan wi, di daanaka bu ñuy nelaw ñoom du ñu nelaw, mais lu ñu gën a mën a renforcer li nga xamante ne moom mooy kaaraange gi, surtout ci yenn zone yi nga xamante ne pour violence am fa dafay yomb, ndax défaut d'éclairage public ci quartier yooyu, enclavement bi nga xamante ne daf koy enclavé, jafe-jafe la yoo xamante ne je pense que ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi ñu gën a jàppale askan wi par rapport ak li nga xam ne moom mooy addu seen kaaraange.
Mu ngoog, Fatou Abdou, dañuy des ak Abdourahmane Diallo ba tey, wax ci jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fële ca diwaanu Casamance. Ñoom nee nañu xew-xew yu metti yi nga xamante ne moom moo jotaam ci réew mi te dara indiwu ko lu dul wàllu politique, ñoom ñaanuñu Yàlla di ko dundaat, ndax lañ ca nemmeeku woon mooy bakkan yu bari yi nga xamante ni moom moo ci rotoon. Naka noonee, ngir waajal élection bi ñu war a fal njiitu réew mu yees ci 25 fan bu weerub février, ñoom nee nañu daañu amal ay campagne sensibilisation ngir ñu am ay élection ci jàmm ak salaam. Ni ki tey sax ci aljuma ji amaloon nañ mobilisation sociale. Ñu ond ci kon ak Abdourahmane Diallo.
Elle garde encore en mémoire les malheureux événements qui ont coûté la vie à des jeunes à travers le pays.
Notre pays a connu en 2023 un climat délétère et la région de Ziguinchor fut l'une des plus touchées lors de ces événements malheureux.
Pour éviter que l'histoire se répète, des femmes de la région ont déroulé une campagne de sensibilisation pour une élection apaisée. Elles sont satisfaites de l'engagement des acteurs.
Mu ngoog, ñuy jéggalu bu baax a baax élément bi nekk ci nasaraan, daañ ci ñëw ci suñu yeneen yu jotaayu xibaar. Député yi saytu nañu cinq projet de loi numéro 2 2025 mu ñeel kon xeex wàllu blanchiment de capitaux, financement terrorisme ak prolifération des armes. Naka noonee la ñëpp ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu wi, ci wàllu promotion bonne gouvernance, di rafetlu li ni mel. Ñu ond ci ak kenn ci moom di Abdou Malikou Bousso, mu àddu ci micro Younoussa Baldé.
Rek mooy bu fekkee ne dina poñe sur le plan international, dañuy def rek pour mun a cocher ay cases.
Leyti journal bi
parce que li xew muy ci lii, muy ci wàllu OFNAC bi passé, dañuy jël ay.
Léegi loi contre le blanchiment des capitaux et lutte contre le terrorisme dafa ñëw parce que non seulement société civile ba nga koy laaj, mais am na benn organisation internationale bu tudd GAFI, dafa xool saytu ne Sénégal ci boppam fu mu toll ci traitement délit yu mel noonu dafa jéggi dayoo, te ba ñu placé ñu ci ñuy wax liste grise, mooy que ñi nga xamante ni ñii day seen dara wóorutul ci mbirumu xeex terrorisme, financement am ak blanchiment capitaux. Donc presque réew bi nga xamante ne législation am dafa naxasaay. Loolu nag indi na taxaw seetlu gouvernement yi dem ci GAFI li muy wax comme menaces yi ak ñun lu ñu doon jooytu. Loolu moom rafetlu ko la ñuy def nag, di laaj nañ ko dëgëral, la ca war a ànd comme décret d'application ak arrêté ñu jël ko, jëmmal mesures yi ñu jël ba nga xamante ne bu ñu ko appliqué xëy na mu jural réew mi jàmm.
Elimane Kane bu Lex Africa mu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di fàttali ni réew Sénégal mu ngi ba tey ci wàll wi ci zone rouge, muy ñaawlu ñàkkub volonté politique bi jëmale ko ci suñu nguur yi, bu ko defee ñu jële fi guerre ba faw ak blanchiment de capitaux. Àdduna moom itam ci micro Younoussa Baldé.
Leen di def loolu rek mooy bu fekkee ne dina poñe sur le plan international, dañuy def rek pour mun a cocher ay cases. Parce que li xew mooy muy ci lii, muy ci wàllu OFNAC bi passé, dañuy jël ay institution wala ay loi wala ay convention yu ñu voté, mais après ñoom seen bopp ñu yore réew mi, ñu teg loi yooyu, ñoom jëkk a jalgat ci loolu wala ñoom ñooy néewal doole institution yooyu. Donc affaire bi mais dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a def ngir aar Sénégal, ngir askan wi, ngir aar réew mi. Problème yi ñu menacé dëggantaan effectivement mooy guerre bi, mooy blanchiment d'argent yi bu bëri ci réew mi. Boo gisee tey immobilier bi nu mu demee te xaalis bu si bëri du jaar ci banque yi, nga gis fii ay xeetu oto yoo xam ne cher nañ seeraay yu xam ci àdduna boo xam ne ci ay mbedd Ndakaar lañ leen di teg. Yooyu moo lay wan ne y a des indices de blanchiment d'argent yoo xam ne dafa war a laaj nit ñi daal ci dugg bu baax ñu jënt mbir mi. Kenn defu ko ba pare ñu ngi signé ay loi et cetera, mais après kenn du ko appliqué.
Mu nga ko wàllub guerre, Fatou Abdou, donte am na jéego yu ñuy wax ni boobu ba tey ñu ngi koy def, mais zone rouge bi moom mënuñu koo génn.
Waaw, def nañu ci ay jéego. Bon, bu ñu ko waxee Khady, est-ce que sax Sénégal fii mën nga koo mën nga ko gëm? Parce que bu fekkee ne ñun dañu stagné, stagné bu ñu ko waxee mooy maanaam toog benn place càng fa, bougé wuloo ci li nga xam ne moom mooy zone rouge bi nga xam ne ay at a ngi nii Sénégal nekk foofu ci wàllu guerre. Et pourtant am nañu vraiment des instruments yi nga xamante ne moom la ñu mën a xeexee guerre boobu. Mais ba tey mi ngi fi wëy, mi ngi fi continuer. Beneen bi, blanchiment de capitaux, Elimane Kane mi ngi koy wax, réew la boo xamante ne Sénégal da ngay jàpp ne sax yow da nga naan alal ji nga xam ne yaa ngi koy séen wala nga di ko dégg, oto yu bakkane yi nga xamante ne ñu ngi lay romb, bâtiment yu mag yi nga xamante ne ñu ngi lay romb, alors que boo demee ci dans la vie d'un Sénégalais lambda, moom dafay am jafe-jafe pour daanaka ñetti repas yi mu mën koo matal, maanaam ndékki, añ, reer, wala mu am dëkkuwaay boo xamante ne daanaka dëkkuwaay bu décent lay doon ci moom. Loolu daf lay jaaxal ci li nga xam ne mooy disparité bi, maanaam dafa soriantoo, ñii dañuy am lool, ñenn ñi daanaka yegg ci ndóol ba daanaka yegg ci lool. Loolu nag yenn saa yi lu koy indi bokk na ca anam goo xamante ne ni ñuy amee du jaar yoon, wala li nga xamante ne moom mooy jëm ci wàllu ger gi, ni mu melee ci dëkk bi ak ni mu fi lawee. Solution bu ñu ko ci bëggee, OFNAC mi ngi fi. Malheureusement ces rapports souvent duñu ci dem ba jusqu'au bout, ba nga xamante ne les personnes yi ñuy épingler ci li nga xamante ne moom mooy guerre boobu ak ñàkk a yoreen bu baax bi du am benn solution.
Mu ngoog Fatou Abdou, ñu wax ci leneen. Ambassadrice Belgique fii ci réewub Sénégal mu ngi woon tey ci suba ca capitale bu Diassing ngir xool tolluwaayu njeexital bi nga xamante ni moom la investissement ci coopération diggante commune bu Anderlecht ak Marsassoum am. Ñuy xam ne ni lëkkaloo boobule am na lu ëpp 10 at te ñu ngi toll ci ñaareelu phase bi ngir gën a dëgëral financement micro projet yi, waaye itam ñu ngi xaar ñuy def ay financement gën a dolli ci lu ñeel wàllub artisanat ak wàllub pêche. Ñu ond ci ak Ibrahima Diallo, suñu correspondant Sédhiou.
Lëkkaloo bu 10 at bu nekk ci ñaareel phase bu dox diggante commune belge bu Anderlecht ak commune sénégalaise bu Marsassoum, kii di Seyni Mandia nekk jaraf bi àdduna ci ngeneel yi.
Donc 150 millions la. Donc deuxième phase, parce que 2024 la commencé, donc lu si des bëri na te partenariat boobu, je pense que laal na secteur yu bëri ci biir commune bi, parce que léegi lañ jógee ci tefes ba, gis nañ foofu pêcheurs yi. Donc partenariat boobu accompagné na pêcheurs yi, jënd leen ay filets, jënd leen ay moto de pirogue. Partenariat bi permettre ñu mettre en place benn fonds communal, surtout jigéen yoo xam ne dañuy yëngu ci wàll jaay jën, ñoom am nañu ay financement.
Beneen fànn tam, sakku na ndimbal ci mbirum napp gi pour gën a accompagner ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci secteur boobule.
Doléance forte, notamment les pêcheurs et les mareyeurs, qu'on puisse vraiment obtenir en tout cas un véhicule frigo.